Te jaajëf, jërëjëf Apulaay, jërë ngeen jëf, chers téléspectateurs de la télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, di bëgg ci yéen. Tey la kañ? Tey la kañ yow kii tey kii tey la 6 7, ay waaw, tey la 7 kay, tey la 7 kay, 7 décembre 2021, fii ci biir cosaan ci seetu Sénégal, ci showroom bi nga xam ne tabarkàlla wax naa ne looy jaay bëgg mu jar wala nga koy wane te bëgg mu feeñ, fi nga koy indi teg ko fi, bu ko defee ñu fësalal la ko ba mu gën a fës. Boisson bi nga xam ne mooy 3 jours bi, Mame Rane, mën nga ko yëkkati. Bu ñuul bi. 3 jours bi, Mame Rane moo naan benn bi démb. Ñaar la woon démb, Mame Rane bi muy ñibbi la jël benn bi naan ko.
Ñaar la woon, ñett la woon.
Ñaar Ñaar la woon.
la woon. Benn bi jël benn bi.
Ay cee salaamaaleykum Bessel Bass.
Waaleykum salaam Aba, maa ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan, di wax rek saa su ne mbégteeg bànneex la ñuy am jàkkaarloog ku tedd ki. Xam nga moom tur bee tedd ba dama koy jox wàccuwaayam, muy Mame Rane. Ma koy ziar lay Maxtaar Alassane ak Seeni, maa ngi lay ziar lu bëree bëri, ziar nag képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan. Aba, saa su ne rek xam nga.
Babacar laa tudd, Babacar, man tamit ku tedd laa. Babacar laa tudd.
Man Aba laa la xamee.
Mais Babacar laa tudd.
Kon nag Babacar, maa ngi lay jox sa wàccuwaay, ku tedd ki, waaw, macha Allah, parce que ki ñu leen tuddee moom, waaw, ki ñu leen tuddee moom, macha Allah. Donc Aba, di wax rek saa su ne c'est un plaisir de partager le plateau avec toi, macha Allah, nga ñàkk ki ñaan lool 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 ak ndel bi.
Ay Mame Rane, l'homme de Thiaroye yi, naka embouteillage bi?
Embouteillage bi comme tege tege, Aba.
Waaw, réew mi moom doo ma ci wax dara, fépp xam naa ko.
Waaw, réew mi moom jarul sax ma lay expliquer, comme yow yaa ngi oto. Yow gis nga may nuyu sama waa ji ma Abdou, moom bu mu tel bi mel nii moom day def sacrifice rek pour waaw jàpp pour ma ñëw si émission bi.
Ko ziar baax.
Waaw, nit ku baax. Waaw, nit ku baax ku ya ma Abdou.
Émission bi tey ma Abdou lañ ko ak sama yaay Emlo.
Ma Abdou Aziz moom Waaw, nit ku baax.
Waaw.
Waaw, damay dem nag.
Ma Maria Mané.
Waaw.
Moo may ma may.
Ah, waxoo ma pour ma nuyu.
Madame Ndongo may ma rek.
Ah waaw, yow ni ngay may.
Yaay Befa ak Zeyna. Maria, kenn du yow, yàlla na sa jàmm yàgg. Yow ak Emlo, émission bi 5 minutes bu ne ma nuyu leen, kenn du yéen ñaar.
Ndeysaan.
Ay ca.
Waaye nag Aba, tey émission bi dama koy xaaj, kon da ngay jël lii jox ma lii, Thiaw Laay laay jox émission bi.
Thiaw Laay men.
Thiaw Laay.
Laay Moxtaar.
Te ku ne Thiaw Laay yaa ma gën a xam.
Laay Seen ak
Diouf Sarr foo nga waxaale ko. Waaw, di nuyu ki nga xam ne maamam la yàlla yónni, Thiaw Laay ma ca Yoof. May nuyu waa Yoof ñëpp, di nuyu waa Cambérène, di dem yëmbal nuyu Cheikh Galo Thiaw Laay sama xarit, doomi Abdalaay ji nii jooy te noppeegunu. Laay Maxtaar, maa nga laa siyaare bu baax a baax a baax. Aba, tey foofu ñu waxtaan li ñu doon waxtaane woon démb. Aba, réew mi fi ñu toll nii nag jot na pour ñu waxtaan.
Amrane, gis nga li xewaat.
Waaw, man loolu laa lay wax.
Ñu tegee fii dig démb.
Waaw.
Ñuy waxtaan ci violence beeg indiscipline beeg li nga xam ni mooy yàq gi nga xam ni moom la ñu jugtee. Paree guñu émission.
Waaw.
Am match Am match am.
am àgg na suñu kër sax. Àggul.
Ñu yàq ci ba ay nit dee ci.
Football bi moom, waaw, ñun ñaari sport yi ne ci réew mi te ñun benn bi lan moom, benn bi dañ kaa jëggaani. Waaw, te mënuñoo am jàmm, duñu waxtaan suñu biir, ñu delloo nag ki na ko joxoon
voilà. Moi je pense que tey su fekkee tey jeunes yi en fait conscient nañu bu baax a baax si li nga xamante ne moom la ñu nekk di yàqal suñu bopp. Parce que tey ñu ngi wax ne liggéey dafa manqué et tout ça, damay dem ci lamb bi parce que tey jeunes yu bëri ñu ngi woon si lamb bi di ci daan seen doole, di ci am wërsëg boo xam ne ni dañ koy yóbbu seen biir kër. Mais tey su fekkee loolu lamb jooju arrêté nañ ko, promoteurs yi tëggatuñu, kon ñooñu nan la ñuy def? Déjà yàqal nañ leen seen liggéey. Encore ñu dem si nawetaan yi, dem si football bi, ku nekk da nga ciy am sa gagne-pain. Est-ce que jotul ñu toog ñu waxtaan, ñu xoolaat ñun suñu bopp, ñu xam ne lu ñu fi munta yàq suñu bopp lañ ko yàqal, yàqaluñ ko keneen? Parce que tey bu fekkee yow da ngay fay impôt muy jóge si sa salaire et cetera et cetera, ñu am lu ñu construire, am lu ñu tabax, ngeen jékki-jékki yàq ko, est-ce que duñu gën a delloo suñu bopp ginnaaw? Est-ce que tamit jotul ku nekk nga am conscient, nga xool si sa bopp, nga ne ah, lii bu yàqoo de sama bopp laa ko yàqal, sama réew dafay dellu ginnaaw. Te tey bu ñu tëjee làmb, arrêté nawetaan yi, donc jeunes yi nan la ñuy def? Dafay gën a metti ci ñun. Kon nañu xool, du réew mi, du nguur mi lañ koy yàqal, mais suñu bopp lañ Waaw, suñu bopp lañ nekk di yàqal.
Suñu bopp lañ yàqal. Ñoom li ñu war a am.
Waaw.
Maam daan am nañ ko.
Waaw.
Maa ngi gis bi xale yi dee génn di mer ba suñu train bi di romb suñu terre bi nga xam ne boobu tey ñu ngi koy essayé.
Waaw, ñu koy Waaw.
Daw gudd ba tey bu ñëwee ba tey dañ koy essayé.
Ah yow looy essayé? Waaw, léegi bu ñu nee xeeriñ ci sànni.
Dañ koy gën a essayé kon. Dañ koy gën a
Léegi waaw, ñu gën kaa essayé. Ah, fa ñu il faut ñaari yoon essayé waat.
Dañu war a développé.
Waaw.
Mais réew buy développé aussi da ngay bàyyi nag yàq. Parce que bu fekkee lu ñu defar nga yàq ko, bu yàggee nag moom.
Doy na waar de man.
C'est compliqué.
Man sa xam nga li woykat bi waxoon rek.
Li fi maam bàyyi woon, bàyyi yàq na ko, bàyyi yàq na ko, ndaw ñi sànku nañu. Dama laa bëgg yilif, nga bëgg maa yilif, ndigalu maam day dellu ginnaaw.
Dëgg la.
Mënatuma yilif doomu jàmbur ndax lu suy sa yoon. Su ma jaaxee ba dem tànki kilifa laaj ko, mu ne ma lu ma ci man.
Dëgg la.
Xam nga li ma, parce que bu njëkkoon da nga doon xam yow fi ngay fréquenté, say waajur xam fi nga daan ne. Mais léegi da ngay gis koo xam ne day xëy suba ba ngoon du gis doomam, du xam ci lu mu ne, bu ko andilee xaalis du xam ci xaalis bi fu mu ko jëlee. Mais xool ak yëngal Ndakaaru la dëkk.
Waaye yow. Laay dëgg la.
Xam nga Youssou, bu fekkee ne yàlla dimbal na la ba nga dem ci soirée di nga xam ne pom du new.
Ay la
Yee, la ma la waxoon Aba, xale yi dañuy aw. Mooy Ah kay, mooy way.
Mooy way de. Wax nga ko, waxaat Wax nga ko, waxaat ko, leer na.
bàyyi way moo ko moom. Yàlla na yàlla defal ko jàmm.
Ayca, suñu table baa ngi nii. Man nag tey gisuma waa Muna Beauté, gisuma waa Baobab Beauté.
Waaw.
Muna Beauté gisuma ko.
Waaw.
Baobab Beauté gisuma ko.
Waaw, lan la?
Damay bañ ñaan ay Jean ko tëjëk.
Waaw.
Jean ubbiwu ko pour ñu leen koy jiiñ, ñu leen koy jiiñ.
Waaw.
Da ngay leeral mu leer. Bu fee Xadisa nekkul.
Waaw.
Affaire du aw yoon. Di jëlee ñu jox. Di jëlee ñu jox tey.
Ah.
Di jëlee ñu jox tey.
Yow wax nga dëgg, Khadija.
Ayca, nañu dem ci meew bi nga xam ni moo gën, indil ñu ay jus yi nga xam ni mooy Jawda ci grande surface yi ak boutique boo dugg fekk ko fa Jawda.
Comme ni nga ko waxee rek Abba, Jawda nag dafa nekk jus boo xam ne nii jus bu am njëriñ waaye bu baax tamit si yaramu doomu aadama. Ñoom nag am nañu li mi mel ni nag jus de mangue, jus de raisin, ananas, pomme, orange, pêche ak cocktail ak nag li nga xamante ne rek moom mooy meew boo xam ne meew bu am solo, parce que ku wax meew xam meew dafa baax ci yax, waaye rawatina nag meew pour xale. Loolu tamit am nañ ko, dañu am nag meew boo xam ne pour xale yi la, ñoom mun nañ leen koy jox ñu koy naan ak bébé yi, waaye am meew boo xam ne c'est crémé, demi crémé ak meew entier, nekk riche nag li nga xamante ne rek moom mooy ay ferñeent yu bëree bëri yoo xam ne dañu nekk nag ci meew yi. Ki ñu ko indi nag mooy Jawda Aba.
Laa ilaha illallah, mais yow ki besel ndax di nga seetaan sa bopp booy sëgg di wax bañ jël la larsa.
Ah, lu tax?
Laa ilaha illallah.
Waaw, ma bëggoon naa ko wax waaye.
Yaag meew mi de wute wu leen.
Waaw. Benn lan moom même dafa yóbbu dara. Ay, yóbbul ko dara. Man kay benn la ñuy ñaan yàlla defal ko jàmm rek. Ah, comment ça gis?
Yow bu sëgg di wax ci meew mi nii.
Waaw.
Day mel ni yaay meew mi.
Waaw, ah, moo yooyu wax ci meew mi comme meew rek.
Déedéet.
Comme meew rek.
Gis nga ci foofu seen écran bi bu kii sëggee di wax ci meew mi.
Waaw.
Day mel ni mooy Zawda, day mel ni mooy meew mi.
Waaw, moo yooyu nag ñu jox ko meew mi. Ndaa turandoom lañ ko jox.
Ah, mais Aba, boo ko waxee tamit sàccu ma de.
gars yi. Ah.
Waaw.
Ah ah.
Ah, ñun.
Waaw.
Pël.
Ah waaye yow tamit pël ak naar lan lañ leen xamee?
Dëgg la, dëgg la.
Dem dëkk.
Meew ak soow.
Dëgg la.
Da ngay nekk liir ñu lay dampee dax.
Waaw.
Di diw si sa karaw dax.
Ah, man arrêté li balaa émission bi albatuku.
Ama teewa, ama teewa yu.
Te xam nga naar yi dañoo mën dàmp.
Yaa ngi am jàmm.
Ah, ba.
Ayca, sama yaay Emlo moom laa may émission bi tey. Emlo yaay Tutoog Baxaw, yaay Ibou Diagne Emlo, yaay Maria Mané, tabarkàlla, yaay émission bi tey yàq moom. Waaye dañuy nuyoo ñu ne ci télé yi dañu seetaan.
Ndeysaan.
Noonu la ñuy nuyoo ñi nga xam ne ñoo ne ci Facebook bi. Ah, gars yi ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax ci Facebook, ku ci mel ni ñoom Fatou Ndiaye, ñoom Thiès Ndiaye, ñoom Thiès Ndiaye, ñoom Moussa Diop. Ah, bari nañ de, du ñu jeex de, bari nañ de. Ñoom Mati Khadim Ñaa.
Ndeysaan.
Thiès Ndiaye la tudd, Thiès Ndiaye. Ñu ngi koy nuyu bu baax. Maam daan nga tiim boisson bu neex.
Waaw, boisson bi la ma ca waxoon laa ci waxaat, ndax xam nga boisson bi yaakaar naa fii réew mi toll ak sedd bi ñu ne.
Nee naa la am na Vandam.
Waaw, xam nga bu demee ba boisson Te ay turandoom yëpp a sa waroon.
Am na Messi. Am na 3 jours.
Kon buñ ko tuddee ba wàcce na. Amul fenn benn turandoom bu titayel Van Damme, ku ne xam na fi bu lay bu film fi Van Damme, ku ne seetaan na ko.
Dëgg la de.
Kon bu amee Messi mi nga xamante ne Ballon d'Or yi.
Tarkalla.
Waa, jël na ko.
Sedd juróom-ñaari yoon.
Waaw, kon buñ ko tuddee wàcce na. Aba kii ay turandoom ay jàmbaar la.
Ak 3 jours. 3 jours baa ngi noonu ci kaw.
Waaw, 3 jours bi moom bu la yàlla dimbalee ba nga naan ka.
Waaw.
Da ngay mel ni ku génn réew mi.
Yaa ngi sa deuxième jour yow.
Waaw, maa ngi ci deuxième Waaw, bu subaa lay am trois.
Bu subaa ngay am 3 jours. Waaw, te moom 3 jours la.
Kon bu ma ko naanee tey war naa kaa naan suba.
Boo ko naanee tey, da ngay gis effet bi tey, suba ak dina maanaam 3 jours.
Waaw, xam nga ñoo ko naanandoo démb.
Nuyul ma soxna Xadi bu baax.
Waaw, may nuyu ki may xooj.
Kontaan.
Aba, maa ngi gërëm ki may xooj.
Waaw.
Ndax fan yii dama daan xooj noonu rek, waaye léegi boole na si carbonate ak karité. Aba, ñamal loolu. Yee, sa tànk yi day talli, day nooy ñëpp, koo ko teg dina la tegil. Yàlla nañu yàlla defal jàmm. Ñuy massawu célibataire yi. Aba, célibataire bokk na ci li gën a métti ci réew mii. Nan xool célibataire yi, waxtaan ak ñoom. Te gis nga violence bi, dem naa ba jàngat, nee nan ma ñi koy def ñëpp bi ñu xoolee amuñu jabar.
Ay responsable de, duñu ay responsable.
Déedéet, amuñu jabar, ay célibataire lan.
Ba pare li ñuy yàq nii Mamran, faaw ñu ciy dugg di génnaat, faaw ñu ciy dugg di ambiance waaye di ci duggaat.
Waaw, dafa am solo.
Parce que li ñu yàq nii du yëfi gouvernement.
Déedéet.
Li ñu yàq nii du yëfi nguur.
Moomuñu ko.
Président bu toog.
Waaw.
Boo ci waxee ne ñun ñoo moom set setal bi, ñoo moom stade bi, ñu ne la yaa ngi defal kii campagne wala kële.
Waaw.
Campagne lu ma kenn.
Déedéet.
Réew mi laay campagne.
Waaw.
Président du toog ba def fi benn infrastructure bay ñibbi yóbbaale ko.
Ndeysaan.
Président du fi indi TER.
Mbaa mu indi fi train mbaa ay bus bay wàcc yóbbaale ko.
Ndaa xaj ci bagage, xajul ci bagage am, xajul ci bagage am.
Ñun ñoo ko moom. Bu ñu yàq suñu yëf.
Ah, ñu ngi yàq loo xam ne.
Président bi munoo wax ba mu jël bus. Doo wax ba mu ba faalewul yii nii.
Waaw, day dem ci stade yooyu.
Suñu bopp lañu yàqal.
Ah, demu fa.
Effectivement, man je pense que comme li ma wax sànq rek Aba, war nañu xoolaat suñu bopp. Commencé ñun ñi, ah, suñu bopp lañ koy njëkkee, ñun ñëpp ci lañu bokk. Parce que yedduñu kenn, mais dañuy waxtaan suñu biir, parce que bu réew demee ba am lu ci yàqu, yaakaar naa ne comme mag yi lañ daan def, war nañoo toog ca penc ma waxtaan, xoolaat suñu bopp, jàngaat. Parce que bu ñu nee Sénégal, dañu xamee ay valeurs yoo xam ne yu am importance la, mooy kersa ak yaru.
Dëgg
Kersa ak yaru la ñu xamee Sénégal. Xëy na léegi la jamono di dox, jeunesse bi ànd ak jamono, mag bu waxee sax dootoo ko joxati cër. Waaye bu njëkk ba di nga dajeeg mag koo xam ne bokkoo leen lu dul ci Adama ak Awa, bu la ne ee sax da ngay daal di sëgg, nga am
déedéet.
Dëgg la de.
kersa ba loolu dootoo ko defati. Je pense que loolu référence yooyu ak li nga xamante ne loolu la war nañ ko jëlaat.
Looloo amoon démb.
Luñ fi yàq tey, ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo ci gën a néew doole, ñoo ci gën a sonn. Ñeneen ñi ñoom ñi nga xamante ne Yàlla wërsëgal neen dara, seeni oto la ñuy jël, am seen doom yi am ay chauffeur,
Dëgg la.
Bon, yow danoo da bokku ñoom bokku ñoom ñun.
ñu dugal leen si, yóbbu leen si. Ah, mais nañu xool tey bi grève bi amee, nañu xool nit ñi nañu tumurànke. Lan la ñu dellu?
Yee, ñooy sonn.
Dañu dellu cosaan. Ay saret lañ nekk di jël.
En tout cas nañ ci bàyyiwaat xel, nañu
Ah,
Nan
bàyyiwaat xel ni réew mi,
moo ngi noonu,
bàyyi xel.
waaw.
Aba, dama lay wax benn affaire ne la gis nga Besel, dama lay wax ne la gis nga démb sama yaay damay dóor ak sama papa damay dóor moo amoon ci réew mi.
nañ ci bàyyi xel.
Wallaahi.
Dëgg la,
Jomb jomb daa amoon. Xam nga rus ak jomb bokkul. Man bu ma rusee Besel, bu lii tegee damay bàyyi ba Besel dem, dama kaa rus. Waaye bu ma ko jombee, boo fi nekkee boo fi nekkul yëpp jomb naa kaa def.
dëgg la.
Bu njëkkoon yow boo demee ba nga xamante ne yow ñi nga xam ne ñooy yor sa sécurité, yow faaleetoo leen, waa réew moomu fu nu jëm.
Dëgg la de.
Xam nga waa ji bi ko police bi dóor rek liif mu watu comme nal bi yaa Yàlla def ma jàkkaarloog moom, mu téye tënn ndir bi naka dem nga, waaye sa liif ah du ma la delloo sa liif.
Dafa yaakaar ne dafa téye liif bi.
Waa yaakaar ne liif bi la téye tënn ndir bi, booba la nit ñi ragal police.
Fekk dafa tënd ndiir. Ak dóor na ba dëgg la, dëgg la de.
Waaw, mu ne ko doo def sa liif te boobu kenn faaleetu leen.
Dëgg la, fi ñu toll nii kenn faaletul fi ñu toll nii. Te nag ñàkk leen a faale gi wóorul.
Mais non Aba, xam nga ñun des fois da ngay liggéey ba yenn heures yi di wàcc.
Waaw, parce que loolu du yoon.
Ay waaw, mais da ngay xool sécurité.
Waaye xamoo seen importance.
Man su ma leen rombee, imaginel nit ku bàyyi njabootam, bàyyi lalam, taxaw si ngelaw li, ah, ngelaw li di la ëpp, tàngaay bi ak lépp yooyu di la matt, yow mu wóor na leen ñii suñu sécurité la ñu nekk fii di gérer.
La ilaha illallah.
Kon je pense que lu mu metti metti metti, war nañu xoolaat ñi nga xamante ne ay homme de tenue lañ, ñu doolee loon njukkal, parce que ñun des fois dañuy nelaw, fekk ñoom ñu ngi taxaw di ñu di.
Dëgg la de. Ay jàmbaar lan de.
Waaw, ay jàmbaar
Ay
Ah yee,
lañu, ay jàmbaar dëgg lañu,
jàmbaar dëgg lan.
dafa miti
La police, les
franchement.
sa saison bi nu jëm nii.
militaires, la
Waaw,
Gendarme, non, machallah,
gendarmerie, les douaniers, les
non, danoo jare
machallah.
sapeurs-pompiers, les hommes de tenue, ba ci
jaajëfal.
Ah,
sécurité yi ci buntu kër yi, ñoo ñu gën fuuf.
Billaahi danoo jaajëfal. Waaw, mais ñoom dañuy bay non bokkuñu.
Ñoo ñu gën fuuf. Ñun dañuy tëdd di nelaw, di noppalu ko, suñu xel di dal.
Day mu taxaw di la garder.
dal
Waaw,
Ñu ne ci mbedd mi ñoo lay sécuriser. Bari na yuy xew ci Afrique du xew ci sa réew parce que am nga sécurité bu doy.
di am nga sécurité.
bu doy, oui.
Quand même nañ leen bàyyi xel de.
Ah, mais yow am na loo xamante ne nii gis nga bu nu toogee fii, dëgg la nag, table la dañuy jaay. Waaye nag dañuy def émission, waaye ñi koy seetaan war na noo xam ne ñun li ñuy wax du suñu intérêt, ñun ñoo moom Sénégal, comme ni ko Abba waxee. Dafa jot pour ñun ñi yeewu, comme ni ko Abba waxee rek, gouvernement bi du dem yóbbuwaale li mu fi def.
Bàyyil ni comme ni ko Abba waxee, mu mel ni man a koy wax, ñun ñëppay wax.
Waaw, kon comme ni ko tey lii la ko Yàlla xiir.
Comme ni ko ñun ñëpp di waxee, yow neen comme ni ko ñun ñëpp di waxee, waaw. Waaw, bu jël wax ji rek ne ab waaw noonu, bu jël wax ji rek ne comme ni ko Abba di waxee, mu mel ni Abba rek koy wax, yéen tey na ñëw comme ni ko ñun ñëpp di waxee, ñun ñëppay wax.
Waaw, day mel ne
Sànq wax nga ba daaneel Besel wax na, wax na neen comme ni ñu koy waxee rek. Waaw, yaa ba doola waaye nañ dem.
Ah, Abba kenn defu la dara, xam naa ne
Boisson bi waa Bari et Frère ñoo boisson bi waa Bari et Frère ñu ko fi indil. Bëgg bu may dégg dara man kese koy dégg, ñun ñëpp nañ déggandoo, nañ fair play rek, nañ déggandoo, équipe la. Maanaam daal ni équipe la.
Ñu maas noonu gi.
Ma waa Bari et Frère ñoo ko indi, ña nga ca Medina, ña nga ca Medina. Ay ci seen numéro téléphone 77 la 625 09 06 wala nga woote ci 77 591 44 26. Ah, damaa sonn kat boobu tey tiim ma naa ma comme ni ko Abba di waxee, mel ni man rek a wax, ñun ñëpp a wax. Ay ca indil Youssou Ndour gi, indil Youssou Ndour gi, bu ñëwee ñu waxtaanee le 25 ak le premier.
wuy sama ndey ay waay sama réew mi.
Demal may ñu Youssou Ndour gi, bu dee am na ku ne ci ligne bi tamit nga mën ñu ko jox ci 88 628 72 86.
Soo ko bëggee bëri di nga lewatoo ba tas, waaye di nga lewatoo ba dee ci àdduna arène bu mag baa ngoogo.
Neex borom Thiès.
Ani waa Thiès.
Far yaa ñu waalo gay naa ko daan jël. Doomi mbër jàngil bëri yàgg yàgg di sana ma sañam ba dulaloo day màgg daanoo mbañik jóob.
Waaw Suus.
Boo déggee ñu naan doomi mbër jàngil bëri lamba ja taxul. Da ngay déglu ay ba ngir nga xam la muy wax, waaye mbay jeey da ngay déglu wax jëm gi nga xam fa mu jëm.
Dëgg la Youssouf, fu mu jëm? Wax yi mën naa jëm ci Suus, wax yi mën naa jëm ca Cheikh Seck, wax ji mën naa jëm ca Zakaria.
Est-ce que vous êtes toujours là? Doomi mbër jàngil bëri yàgg yàgg des na ma sa ñam. Da ngay déglu ay ba ngir nga xam la muy wax, waaye da ngay déglu wax jëm ngir nga xam fa mu jëm.
Youssouf, wax ji fu mu jëm? Youssouf, wax ji fu mu jëm? Mën naa jëm ca Alaaji Cheikh.
Boo di nit ku fonk sa baay, xoolal wormaam, xoolal ngor, xoolal ma diine ja.
Ku doon na sa baay, ku doon na sa baay, ku doon na sa baay, tàccul sa loxo.
Maadu la loo day màgg daan. Maadu la loo day màgg daan ci kaw mu dégg li may wax. Waaye arène bu mag bi mooy àdduna. Ma ni arène bu mag bi, Mamadou Mbaye, mooy àdduna. Bilaay mbër mu ci bëgg bëre di nga néew a toog ba teew.
Dellu fa.
Ma ni arène bu mag bi mooy àdduna. Mbay benn mbër yooya suufi.
Déedéet.
Soo ko bëggee bëre di nga néew a toog ba dee, di nga néew a toog ba tas.
Nous sommes fiers de Africa, Africa, Africa. Képp kuy africain sa loxo ca kaw. Képp kuy africain sa loxo ca kaw. Cheikh Tidiane Seck africain la. Suus Mbagnick africain nga.
Arène bu mag bi mooy àdduna ci benn mbër yooya tuufi. Soo ko bëggee bëri di nga néew a too ba tas, waaye di nga néew a too ba dee ci àdduna. Arène bu mag baa ngoogo.
Aji wax naa ne li nga xam ni moom mooy xew ca le 25 fi nga xam ni moom mooy ca place du souvenir, ak li nga xam ni mooy xew le premier ca fi nga xam ni moom mooy arena bi nga xam ni moo ne ca Diamniadio. Maa ngi nuyu nag suñu xarit yi nga xam ne ñu ngi ñuy xool, ah Bass, ñi nga xam ne ñu ngi ñuy xool suñu page Facebook TFM. Bokk na ci ñoom Ablaye Fall, ñoom Amdi Diaby, ñoom Mame Diarra Fall. Amdi Diaby.
Jaabi Gassama.
Mooy bàkkam.
Waaw.
Noonu lañ koy taggee. Ok, non, mais na gën a ubbeeku, bu gën a ubbeeku bi ma kii ma war leen présentation bi ngeen mën koo xam. Ñoom Mame Diarra Fall, ñoom Mame Diarra Fall, ñoom Malick Diaw, ah ñoom Demba Ndaw, ñoom Ndeye Assou Sila, ñëpp a ngi ñuy seetaan et puis di ñu suivre bu baax suñu page Facebook TFM. Mame Rane.
Waaw.
Lis nga li nga xam ne mooy xew ca Diamniadio.
Waaw, Diamniadio, waaw.
Mame Rane, arena bi dafa nekk place boo xam ni Dañu ko teg pour spectacle.
Moom arena. Moom.
Arena bi.
Waaw.
Dañu ko teg pour sport.
Ndeysaan.
Culture ak sport ñoo moom arena bi.
Ndeysaan.
Tey équipe nationale bi basket.
Waaw.
Bu wootee ci arena bi.
Waaw.
Di fa jouer ay compétition africaine.
Ndeysaan.
Ñëppay dem. Ñëppay génn dem.
Waaw.
Waaye tey.
Waaw.
L'homme des trois générations.
Ah, kon jot na.
L'ambassadeur de la culture africaine.
Dégguma li nga wax.
Baye Birane ak Ségi.
Bàyyi li nga wax.
Baye Nelson Mandela.
Déggal li.
Baye Corok Soxna.
Déggal li.
Bu Youssou wootee.
Ah kay.
Le roi du mbalax.
Ah waaw, jot na.
Bu Youssou wootee.
Jaadu na.
Son excellence.
Ndeysaan.
Monsieur le ministre.
Waaw.
Bu Youssou wootee.
Waaw.
PCA Groupe Futurs Médias.
Déggal li.
Ñëw ne fii la bëgg a woote.
Faa
Fii ci arena bi.
Macha Allah.
Le 1er janvier.
Waaw.
Premier jour de l'an. Youssou woote fii.
Ndeysaan.
Woo nag les Sénégalais ñi nga xam ne nag namoon nañ ko lool.
Ah, daan kaa nam.
Xam nga mat na 2 at 3 Youssou joué Am amal baat yoo ci sànni ma soog a yeggale.
Kenn déggu ko. Kenn déggu ko. Ah, Aba. Kii bootee ah fépp fu waay mën a ne. War ngaa mën a bàyyi li nga doon def dem wuyu ji ko. Ndax teewal na Sénégal fu ne. Ah kay, daxa jaadu kii way na lépp. Way na ba way boo sonnee wuy wuy sama ndey. Ah wuyaay yooyu. Kon wàcce na.
Way na ba jàngal xale yi ni ñuy toggee ceeb.
Waaw.
Youssou woote le 25.
Waaw.
Ca fii place du souvenir, loolu def na ko, defaat ko, defaat ko, defaat ko, du ma ci wax.
Bu doon ak weñ xumaat na.
Mais lii innovation la.
Waaw.
Lii c'est une première.
Dégg li.
Baas Youssou woote ca arena bi nga xam ni waykat joué gu fa.
Waaw, xam nga, en fait man lu may wax ci Youssou rek mooy que ne c'est vrai que moom dafa jël Sénégal yëpp, parce que tey foo mënta dem ci région yi, c'est vrai que géej na fa, mais amoon na ay tournées yoo xam ne da ko doon def. Donc su demee def innovation bi nga xamante ne ça va permettre Aba ki nekk Thiès, ki nekk Mbour, ki nekk Somone, voilà, ñëpp dañuy daal di ñëw.
Waa Kaolack.
Voilà, ñëpp, parce que bu ñu xoolee en fait mënuñu wax ne ci digg-digg bi la nekk, mais dafay gën a, voilà, dafay jege, dafay gën a yombalal nit ñi pour ñëw. Man franchement xaw ma kan moo ko jox idée bi, mais idée bu nice la, Aba.
Vraiment c'est une première mu nekk waykat bi nga xam ni moo nar a njëkk a joué ci arena bi, waykat bi nga xam ni mooy numéro 1. Bu njëkkee joué ci arena bi lu war la donc.
Wàcce na, imaama dem ca kiyam rek.
Mu ñu Imaama yéeg ci mimbar.
Imaama yéeg ci mimbar. Imaama yéeg ci mimbar, wàcce na.
Donc li nga xam ne nag daf ci am mooy yéen téléspectateurs yi, yéen ñi nga xam ne yéenay internet yi, yéen ñi nga xam ne yéenay fans ak mélomane yi nga xam ni yéenay cons li nga xam ne moom mooy la musique sénégalaise, waaye di déglu Youssou Madjiguène bu baax a baax a baax. Yaakaar naa dinañ leen defal benn ouverture, benn parenthèse boo xam ni dañ leen koy ubbil, ngeen wax yan son ngeen bëgg mu répété ko pour mën koo jouer ci arena ba.
Ah, loolu Ma ne ko loolu tamit
Waaw, loolu neex na, loolu neex na. Ah, loolu neex na, jotewul ak kenn dara.
Clip.
Ah, jotewul ak kenn dara.
Ay ay clip.
Ah, comme ça gis.
Ayca ayca, ci kanam Aboulaye, Aboulaye, ci kanam mën nga maa bàyyi waatal sama li nga xam ne mooy sama ginnaaw écran bi, fi nga xam ni moom mooy li mel ni arena ba rek, na xaw a mel ni arena ba. Nañu demaat, dafa mel ni Mouna Beauté, émission bi dafa commencé.
Waaw, moom.
Li ñu jëndoon jeex.
Waaw, mu jëndaat.
Mais bi émission bee commencé ba yëngatu, seen waa kër woo ko, waa koñ ba.
Waaw.
Ne ko Mouna, ñu ngi lay nuyu ci biir télé ba.
Waaw.
Xanaa da ngaa jeex la, mu jëndaat léegi la woote jëndaat.
Ah, lii ma ne gis nga fii ñàkk fee ñëw daa wóorul. Table ji dama ne mën nañ fay jaay lu ne, table ji yaatu na fii. Mouna Beauté bu fi ñëwee.
Ba pare xam nga lu ci neex, Mouna Beauté yaakaar naa ne moom.
Kenn du Didi.
Waaw, non, jig na ko parce que.
Didi moo woote.
Waaw.
Ne ko Mouna.
Waaw.
Showroom ba ña ngi lay laajte.
Waaw.
Seetu Sénégal ñëpp a ngi seet.
Waaw.
Te gisuñu la, Mouna ñëwaat.
Ah waaw, jaadu na.
Didi yaa ma gën a Khadija dafe. Yal na sa jàmm yàgg.
Kenn
Egg fi nga nekkoon baax na.
Ay Aba.
Ah, jaadu na.
Aba, yow yaay sol yére bu weex tàll, dugg ci barigo diwtiir, génn toq du ci am.
Dara du ci tax.
Waaw, dara du ci takk nag. Ah Aba, waaw, donc dañuy dem seeti rek Mouna Beauté, mu daal di indi nag ay gamme. Lii ma téye nii nag karité la, karité boo xam ne xam nga karité nag dafa baax ci yaram. Même su fekkee tey da ngay xeesal, war nga di diwoo le matin karité, parce que karité tamit dafay gën a nourrir sa peau, gën ko jox benn peau élastique boo xam ne ni moom moo ci ne. Karité bi nag dafa am mélange boo xam ne ni moom lañ ko defaree, mais du mélange xeesal, ku nekk mun nga ko utiliser. C'est pour tout simplement hydrater peau bi, gën a nourrir peau bi, gës jox ko élasticité bi nga xamante ne moom mooy nekk ci yaram bi. Dañ ko boole nag ak beurre de cacao, te cacao dafa nekk lu baax. Aba, yow ak Mamran dina baax trop ci yéen.
Damay didim rek.
Waaw.
Ah, didim day.
Foo ma fekk maa ngi didim.
Waaw, didim.
Lii dama arrangé.
Torop Surtout seddaay baa ngi ñëw ak tànkee xar yi.
Yàgg na ci réew mi nag. Yàgg na ci réew mi.
Lii nag Crème de visage boo xam ne nii bu fekkee da nga yor ay boutons, ay acné, ay taches, ay lunettes, boo ko utiliser moom tamit da koy effacer sa kanam daal di liis, mu mel ni ku maquillé.
Didim yàgg na ci réew mi.
Wu kon Mouna Bouti ñu koy jaajëfal. Lii nag mélange am la, mélange boo xam ne ni macha Allah, mélange boo xam ne dalay weexal tal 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 tal, mais mu nekk tamit mélange boo xam ne mélange bu baax si yaram la. Mélangé wuñ ci n'importe quoi, diw yu baax la ñu jël daal di koy mélangé, dalay weexal, mais en même temps dafay nourrir peau. Xam nga les gens des fois dañuy xaw a foog ne der da nga koy nu kii rek, diw rek, mais looy diw il faut que mu am ay vitamines. Donc diw bi dafa am collagène, en même temps mu daal di am li nga xamante ne rek moom mooy vitamine C. Ñu ñëw tamit nag ci saabu, ndaxte balaa ngaa diw na ba faaw nga
Waaw.
Ah, da ngay
sangu,
Da ngay sangu ba set.
sangu, da ngay
ah
Da ngay
sangu ba set.
faaw nga ragg
sangu.
Ah, da ngay sangu, da ngay sangu ba set.
yaram gi, dangay sangu.
Jël njàmpe.
Waaw, bomba ba mu set.
Am mais xale yi léegi jëlatuñ njàmpe de mam
Ah, da
Ah waa
gant la ñuy sangoo.
ah, loolu pour la nga mel ni liir.
gant
Gant yi day setal de.
Ah, loolu, ah, comme gune ay liir.
non, yan gant, ça dépend. Su fekkee dafa am gant yoo xam ne gant gommage la, yooyu moom boo koy sangoo moom dafay baax. Mais aussi c'est pas que tous les jours la ñu war di sangoo gant, parce que bu yàggee dafay daal di irriter, voilà, li nga xamante ne moom mooy sa peau.
Gant, ok. Xooli sa der bi. Dëgg la.
Saabu bu baax la aussi, saabu bi aussi ñëpp mën nañ ko utiliser. Am na lem, am na lu bari loo xam ne tamit def nañ ko ci. Boo leen ko utiliser, waaw. Xam nga si lem dafa baax ci yaram. Même yow nii jël lem bi ñuy lekk nii kese, des fois nga jël ko massé ko sa kanam, bàyyi ko 15 à 20 minutes, nga dugg si biir néeg bi rek mu bañ a am weñ.
Waaw. Ah, xaa foofu daa weñ.
Ah
Ayca ñoo ñooy waa Mouna Beauté.
Ndeysaan.
waaw, Mouna Beauté yemu fa encore Aba, mu daal di ñëw si li nga xamante ne nag dafa sonnal góor ak jigéen. Il ne faut pas que jigéen ñi foog ne ñoom kese ñooy am réew. Am na góor yoo xam ne dañuy am ay réew, dañ koy nëbb peut-être, mais dañuy am réew. Et je pense que loolu waruñu ko nëbb. Réew dafa waaw, vergeture.
On le dit en français vergeture. Vergeture.
Ah, mooy rew. Waaw, rew, n'est-ce pas, ko am yaram rek la.
Vergeture. Déedéet,
Non, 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 même ku
Ah, nit mën naa doon
mën nga ndaw am réew.
waaw, mun nga am yaram que mun nga bañ a am yaram mu nekk ci yow, muy kuy góor muy kuy jigéen, mën la dal.
affaire bi am rew.
Donc lii rek ngay jël huile bi, moom ngay jël di ko ci massé, ngay gis muy tëju par ndànk-ndànk ba réew yépp daal di dem nag, dootuñu feeñati. Donc boo leen ko bëggee jot nag Mouna Beauté, mun ngeen ko jot si numéro téléphone bi 78 520 532 72 67, wala ngeen woote 77 040 28 75.
Loolu am na solo.
Ñoom na ñu ngi foofu nga xamante ne rek mooy HLM Grand Médine. Boo leen demee foofu rek dina leen jox ci diw yu baax yi, ay gamme yu baax yoo xam ne dafay baax seen yaram.
Ayca Mouna Beauté bu leen neexee tamit fekk ko ca Ouest Foire, fekk ko Mbour, wala ngeen fekk ko fi nga xam ne mooy ca Mbàkke. Tabarkàlla, lii waa
Ok, voilà.
Waaw.
Bari et Frère ñoo ñu ko indil.
Waaw, ñi waaw.
Boisson bi wax naa ni am na 3 jours. Am na Vandam, am na Messi.
Waaw, ñii xam nga li ma la wax rek. Fi mu toll nii moom yaakaar naa kii jotewunoo kenn dara. Te boisson bi dafa doon boisson boo xamante ne nii naan ko mu gën a wóor ñàkk kaa naan.
Dëgg la.
Aba dama bëgg nit ñi table ji dama bëgg mu fees, ndax ñun fi mu toll émission bi toll na foo xam ne nit ñee ko bëgg. Waaw, dama bëgg na ñëpp ñëw andi fi njaay bi ñu tekk fii table ji jaay ko. Aba nag dinaa la wax leen na damay nuyu Youssou, maa ngi koy nuyu.
Youssou Ndour mooy borom le 25 ak le premier.
Waaw, maa ngi koy nuyu. Ah kay, maa ngi koy nuyu borom bis bii dama bëgg. Waaw, Aba bu yàlla defoon bis bii.
Mooy borom le 7 ak le 8 tamit ca Gambie.
Waaw, loolu bu ma amee kii man caa kii.
Dañuy dem Gambie.
Waaw, yóbbu ah.
Noonu loolu gisante na ak moom bërki démb.
Aha. Waaw.
Billaay Youssou, ku yaakaar ni seetaan la wala déggu la, yaa ngi ci erreur.
Waaw. Aha.
Bërki démb bañ a demee ca soirée CBAO bi muy balance.
Waaw. Waaw.
Ma fekk mu toog, ma ne ko king, mu ne ma waaw, ma ne ko yaa ngi toog, mu ne ma waaw.
Waaw. Waaw.
Ana Maam Raan?
Ah, maa la wax loolu.
Ma ne ko Maam Raan, mu ne ma nee ko maa ngi, mu ne ma nee ko maa ngi déglu, maa ngi dégg yóbbanteem yépp.
Est-ce que laajul sama turandoo? Aha.
Njaga Nduur a ngi taxaw, mu ne ma, mu ne chaque jour Njaga wax ma yóbbante, barke alxuraanu karim.
Waaw.
Billaahi wallahi tallaahi. Ca balance ba laa wax, dem naa balance ba snap ko.
Waaw.
Ñëpp gis nañ ko.
Waaw.
Ñu ne ma yaa ngi woon fee ca Waali. Dem naa ca ba pare foofu tamit dinaa ci wax.
Waaw.
Loolu tamit soirée boobu dinaa ci wax parce que dama am acte bu rafet bu ma gis TFM ñu koy def. Gis nga TFM, c'est une très grande télé.
Waaw. Waaw.
Youssou Ndour joué, Waly doomam joué, ñu bàyyi soirée Youssou
Waaw. Waaw. Waaw.
Wone bu
direct soirée Waly. Yàlla na jàmm yàgg.
Waaw, waaw, mais daji si yàlla daji seexee daji seexoo njaxaanaay la tëddee.
Mame Rane mooy seen baay de, mooy seen baay de, mooy seen baay de, mooy seen baay de.
Waaw, daji seex njaxaanaay lay tëddee, war na kuy doomi réew. Loolu moo ko woyoon.
Mame Rane, billet bi ñu ne entrée simple
Waaw. Waaw.
fooy toogee entrée
ci
Xoolal ma fu ma war a toog fii.
simple.
waaw VIP.
Waaw.
Léegi nag ci li ñuy wax mooy transport bi li yóbbu nit ñi jam ñaajo.
Luy loolu day yomb.
Mame Rane, amul lu metti ci soirée bi, amul lu jafe ci soirée bi, amul lu inaccessible ci soirée bi.
Waaw. Waaw.
Salle bi dinañ ko décorer ba nit ñi bu ñu duggee foog ni ñu ngi biir Bercy, wala ñu ngi Wembley, wala ñu ngi Stade de France.
Waaw. Ah moom. Waaw.
Dem geeg dikk ji dina yomb ci nit ñi.
Waaw.
Accessibilité bi ci biir salle bi dina yomb ci nit ñi. Le 1er janvier.
Waaw.
Dama ne arena.
Waaw.
Dina mel ni fii la nekk, fii à côté fii.
Waaw, man naka ci wax la ko def. Ah, ñi waa Aba, waa kuy organiser nit ba mu jaadu ba mu.
Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te junne jësin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Ci Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal.
Am nañ ci ananas, am nañ ci pomme, am nañ ci orange, am nañ ci cocktail boo xam ne ni franchement boo ko naanee neex na trop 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 trop. Donc ay jus 100% naturel la, Aba, ak meew boo xam ne ni, parce que meew moom dafa baax ci yaram. Il faut que ñu koy naan saa su ne.
Foo dem rek fekk ko fa à la marché, au marché, à la boutique, ci grande surface yi. Foo dem rek da nga ko fay fekk li nga xam ni moom mooy boobu gaam nga xam ni waa Jawda ñoo ñu ko indil ci meew, indil ñu ko ci jus. Dégg nga li nga xam ni moom la ci baas wax tarkalla, lépp rek loo xam ni bëgg nga ko ci fruit.
Waaw.
Am na ci jus bi, mooy mangue, muy raisin, muy ananas, muy pomme, muy orange, muy pêche, muy cocktail, tabarkalla. Waaye yemuñu ci, dañoo defar ay jus pour xale comme ni ma ko waxee mu leer nañ.
Déggal li.
Waaye meew mi ma gën a gaañ.
Waaw, meew mi.
Meew mi besel di naan.
Waaw, meew mi dafa am solo, Aba. Meew mi dañoo wax xale yi rek, waaye xale yi mën nañ xam ak mag ñi. Ndax meew, ah, fu ko xale mën a naan rek, mag mën na kaa naan.
Dëgg la.
Ndax meew da ku ne xam na li muy def, li ko besel waxee. Waaye meew mi muy naan, ah, yaakaar naa moog bee yam. Ah, bu ko besel waxee daanu na.
Abulaay.
Waaw, wàcc na.
Waaye dimbali ma waay, Abulaay.
Waaw, jot na.
Abu ca Pape Diouf ga waay.
Waaw.
Abu, nañ dellu ca Pape Diouf ga waay. Léegi léegi xëy la Abulaay.
Kenn mës la Kenn mës la.
Papa Diouf. Tëddal, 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 defal ce soir.
Waaw.
Yow tëddal ci kaw mbaa nga tëdd ci suuf, loolooy dëgg. Te loolooy dëgg, temps bi jeex na.
Waaw, mais avant ñu dem ba te nuyu ma Modou Bousso.
Waxtu bi jeex na de.
Waaw, Modou Bousso Sicap Plateau. Corna Sakho, Birahim Sakho, Aliou Ndengeñ.
Waa Prestige Déco.
Waaw, précise.
Ñoom madame Dia.
Waaw.
Ñoom madame Guèye Aïda.
Ndeysaan, ndeysaan.
Madame Dia nga xam moom la ñu dénk Ablaye Dia suñu baay ba.
Waaw.
Yàlla na seen jàmm yàgg, Prestige Déco.
Ousmane Newel nag dama koy nuyu. Yow yaa ma gën a xam ne nit ku baax. Yàlla baaxal borom Kaolack.
Sama xarit la. L'homme de Kaolack.
Ma koy nuyu bu baax.
Doom yaay Diène Farba.
Waaw, Diène Farba Sarr.
Monsieur le ministre.
Waaw, ndax ñooñu ay nit lañ yoo xam ne dañoo jëflante ak
Ñu baax, ñu baax. Ay nitu teraanga lañ.
Waaw, mënta ñàkk.
Waaw.
Waaw, foofu ñu nuyu leen. Di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Caare Géej, di nuyu waa Yëmbal, mënu la ñàkk foofu mu am. Di gërëm ñi nga xam ne ñooñu doon seetaan. Aba, réew mi fi mu toll nii, cofeel bi nit ñi am ci yow di ma ko di ko jaaral ci man dafa bari.
Dëgg la, dëgg la.
Émission bi toll na foo xam ne nit ñi bëgg nañ ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal nu jàmm, kàttan nu ba bu ñu toogee fii mën a bégal nit ñi. Kontaan naa trop.
Amiin yaa rabbi. Ayca, maa ngi lay bëggee bu baax baas. Ñu joxe beneen dox daje ba altine bi, talaata.
Talaata, incha Su fekkee dew ma horaire bi.
Talaata bii di ñëw, incha Allah. Da ngay dem horaire bi. Da nga commencé horaire bi.
Ah, waaw. Mais Abba, yow fan nga nekk?
Noppalu ko woon ci horaire bi.
Ah déedéet.
Jëloo woon congé wala pause wala dara ci horaire
Non, dama jëloon pause, mais là reprendre naa ko.
Xoolal ban bis ngay dem de.
Ah, lu tax?
Del dem à partir de mercredi, di ñëw à partir de lundi.
Lu tax?
Ah, tamit li horaire bi la bokk.
Mais Abba, non, man émission bu ma mënta am.
Waaw.
Horaire bi moo ma ko gënal.
Mais li ci horaire bi la bokk.
Et su ma sañoon aussi, wax naa ko, joytu naa ko fu ne, xëy na yow ma yóbbante la.
Waaw.
Man nañ ma bàyyi ci horaire bi rek.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Yii ngay toog nii yëpp bëggoo ci dara.
Horaire bi rek.
Horaire bi la bëgg. Eh, à partir de tey.
Waaw.
Waaw.
Jeex na.
De kii Didi. À partir de tey dootu leen gis ci seetu bi Bessel Baas.
Ah, luy loolu?
Horaire bi la bëgg.
Ah, moom moo la xam.
Horaire bi laa bëgg ban lo.
Nee na nañ ko bàyyi ci horaire bi. Waaw, xaaral sax ñu gunge meew Xaaral ñu gunge la ci meew mi ba meew mi jeex.
Ah, meew mi naan du xaar ba mu jeex.
Xaaral ba sa meew mi jeex.
Xaaral ba sa meew mi jeex.
Gungeel sa meew mi ba sa meew mi jeex.
Xam naa daal.
Zawda baa ngi toog.
Am na ñetti nit ñoo xam ne ni moom damaa dem ñu ne ma Bessel loolu mënta ne, mënuñu laa bàyyi ci horaire bi kese. Donc ah, joytu naa ba sonn. Aba, c'était un plaisir comme ni ma la ko waxee woon rek.
Partagé.
Bokk ak yow plateau bi ak Mame Rane, téléspectateurs yi, bu ñu fi waxee lu ëpp mbaa ñu def lu ëpp rek, ñu ngi jéggalu lu bëree bëri. Waaye tamit Aba, ñi nga xamante ne ñoom ñoo indi seen Bagage fii ci showroom bi ñu leen koy jaayee, ñoom tamit dañ leen di delloo njukkal parce que daf ñoo waaw, dañ ñoo wóolu, moom moo tax ñu def ko. Jaajëfal ñëpp nag, ñëpp, bu ma limee rek damay jum, waaye rawatina nag sama ñaari sët yu ñëw vacances, jógee ba France ñëw sama kër. Maa ngi leen di nuyu. Bébé Awa, je te fais un coucou, ak sama turando Bessel bu ndaw, je vous fais un gros coucou, et Adama Guinéen, merci.
Merci beaucoup mon ami, mon frère. Ah, mooy borom Turquie, borom Istanbul, ah, borom Parcelle shop, Teranga shop. Kenn du mbay Teranga, sama waa ji. Yàlla yàlla sàmm la, yàlla defal la jàmm. Wax naa ni lépp rek loo gis ci Istanbul mu baax, xalaat nga ni maa ko war a sol. Merci beaucoup ci bagage yu rafet yi nga xam ne moom nga may jox. Yàlla na sa jàmm yàgg, kontaan naa la bu baax a baax a baax. Ma nga ca foofu nga xam ni mooy ca Parcelle, waaye di waajal le 11 ci benn kermesse bu am solo boo xam ni xale yéen ko bëgg et billet yaa ngi dem comme des petits pains. Nga xam ni kermesse no stress lañ ko dippee. Xale bu ñu añee ba noppi, ñu indi leen ci nga xam ni mooy ca Magic Land, ñu foo, jouer, way, reetaan, kaf, ree, ambiance, def lépp loo xam daf ñuy neex. Xale yi bu ñuy génn, ñu jox leen ay lot, ay cadeau yoo xam ne dañ ko ñibbi, dañ ko yóbbu ci seeni kër. Buñ ci noppee, ma gunge ki nga xam ni mooy Sabrina ci sama doom rek. Vente privée la boo xam ni vente privée bu mës a am au Sénégal.
Moom mi.
Xale rek.
Moom mi.
De 0 à 12 ans.
Ki ma doon woo léegi la doon laaj billet yi la 11. Sama yàlla xam na ne léegi. Ne ma boo demee, waaw, ne ma laajal ma Aba fan laa mën a def dem ba jot ci billet yi.
Ca kermesse.
Ndax moom dafa bëgg jënd ci billet yi. Papa mu ngi Europe, mais doom ji moo nekk dama bëgg jàkkaarloog Aba, yàlla xam na ko, mais ñëw laa ne ko su ma àggee dinaa la ko laajal.
Nañ ñëw, nañu woote ci 77 655 51 80 wala 78 162 88 13. Ñoom ñëpp mën nañoo am ci billet yi le 11. Kermesse bi xale yee ko moom.
Ndeysaan.
Bu ñu añee ba noppi, indi leen ci fi nga xam ne mooy ca Magic Land, ñu foo, reetaan, jël seen ay lookat. Xam nga xale yi fooyatuñu foo di takk bët dem di dagg wala yéeg saako, kii sol saako, kii sol saako, ñuy rawante di daw. Loolu lambe amatul, bii egaat amatul.
Ay bii egaat amatul.
Loolu yëpp bu ñu ñëwee ca Magic Land, plus les jeux yi nga xam ne moo fa am, dañ fay yokk yeneen i jeux yoo xam ne xale bu ñu ñëwee dañ ko Donc ñëpp ñu ngi leen ci woo, di leen ci invité, ñëpp ñëpp ñëpp, ba samedi ak jàmm, ñëpp ñëw ci Magic Land.
Waaw, dañ ko fàtte.
Quant à ñun nag, bu subaa, même heure, même fréquence, même ambiance, fii ci showroom bi.
Loolu daa Daa jaar yàlla bu embouteillage am ci bàkk yéen.
Ayca, tàcc leen équipe technique bi bu baax a baax a baax. Merci beaucoup Abdoulaye, merci beaucoup Pape Sila, merci ñoom Saliou, équipe technique bi yëpp, ñoom Didi, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Yàlla na seen jàmm yàgg. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm. Allez, ciao.